Salaamaaleykum suñu mbokku internetu Biddew Média TV. Donc tey ñu am contentement ñu fii ci Dén, donc pour retrouver benn jeune talent bi yëngatu ci wàllu sport, plus précisément ci wàllu làmb, ñu tuddee Siteu bu Dén. Donc tey moom lañ seet si pour waxtaan ak moom tuuti ci carrière bu nga xam ne moom lay def actuellement fii ci Dén. Donc Siteu, maa ngi lay nuyu.
Lay fay.
Donc di la bàyyi nga nuyoo suñu mbokku internet yi aussi.
Auzubillah, bismillah, ina waa ne Yàlla, jërëjëf Serigne Touba. Salaamaaleykum gars yi, santaat sama gars yi bu baax a baax a baax, di nuyuwaat bu baax, santaat waa Dén gépp, leen joxaat seen wàccuwaay quoi, gërëm sama gars yi bu baax a baax a baax. Gars yi toog ñee ñoom caatu Dén, doomu Dén, Ndoy Tambour Major, sama grand Papa Ndiaye, Salifa Pambay, maa ngi bëgg yéen ñëpp, di leen nuyu ku nekk tur ak sant.
Mais tey mën nañ xam turu Siteu bi fan la jógee exactement?
Ah, Siteu moom, ku xam ni carrément Siteu moom benn Siteu moom, mais ñun ñoo opté tuddee ko suñu bopp quoi. Waaw, gis mu neex tamit nu gis maanaam ay caajam quoi, mu neex na trop ñu tuddee ko suñu bopp, noonu la demee.
Mais moom xam naa ne fi mu toll nii yow tur boobu nga yor wala?
Waaw, Siteu, waaw, ñu déggante nice kay, waaw. Xam ñun moom ku ñu tuddee suñu bopp rek dañuy xam bu baax quoi, wax demee.
Léegi ci ban écurie ngeen di évoluer actuellement?
École de lutte Khalifa Thiaw, Bambilor. Bambilor, waaw.
Donc yéen ngi am ay combat régulièrement aussi?
Waaw, ñu ngi am ay combat bu baax kay.
Tey fi mu toll nii bi ñu lay évaluer sa parcours, ñaata combat nga defagum?
Non, pour l'instant benn combat arène laa amagul quoi. Am na benn bu nekk sama kanam le 27, le 27 juin, waaw, arène nationale.
Combat yi passé la noonu, victoire wala défaite?
Combat bi passé maa daan, waaw, jël bu rëy.
Fan la woon, fii ci Dén wala?
Arène nationale.
Arène nationale.
Waaw.
Mais tey jii nii boo xoolee ni ngeen évoluer ci écurie bi, préparation bi, est-ce que jàpp ngeen fi mu toll nii lépp yemb na ci wala?
Waaw, instant nii moom mbër moom du matal lépp, dañuy jàng rek, ñun dañuy jàng rek, instant nii dañuy jàng rek, lépp lu mu mën doon dañuy instant ñu ngi jàng rek, mais ñaanal Yàlla prouver si quoi, comme moom lañ bëgg a doon ma demee.
Donc am na solo. Donc di rappeler que ne ñu ngi ak Siteu bu Dén, donc fii justement ci Dén, donc pour découvrir talent bi. Mais bëri bi lan la ci yow, passion la woon wala lan la en fait?
Non, du passion, opté la, man maa opté doon mbër quoi.
Donc passion la quoi en fait.
Noonu la demee nag, waaw. Dafa nekk lu ma neex quoi, te ñoo ngi si nag fa seen woon see teg tànk, te bu soobee Yàlla jàpp na ne Yàlla nañ suturaal, ndax tàggu na suñu bopp, mais bu dee bëre bi mu ngi fi, bu dee doole tamit ñu ngi koy liggéey bu baax a baax, bu dee talent bi tamit mu ngi fi quoi. Waaw.
Mais kon yaa nga ci évoluer, donc avant ngay am combat bi wala ay mbapat ak yu demee noonu daan nga ko bëri wala déet?
Drapeau bi nii mbapat la woon. Mbapat la woon quoi, si laa jógee am combat bi. Échange dama nekk di bëre, di jàng bëre bu baax a baax a baax, nekk ak suñu benn gannaaw tamit bu ñàkk ki ñaan dina jàngal bëre bu baax, doomu déet, waaw, di def suñu lu bëri, ñàkk ki ñaan trop moom tamit, waaw. Fan fu mu mën di dem, bu ñu gisee suñu ginnaaw dañuy yokk fit, yokk nu doole quoi. Loolu tax ñu am fit ci li ñu nekk nii.
Seen manager instant bi ngi démarché pour nga am yeneen combat à part le 27 bi aussi?
Waaw, instant yii nii gars yi ñu ngi waaj bu baax a baax a baax combat moom, instant yi moom waaw nekkul problème bi quoi. Instant yi moom li problème mooy yokk entraînement yi, mais combat moom du problème, waaw, mooy loolu.
Mais gisee situation làmb ci instant fi ñu toll nii ci Sénégal, situation bi mu demee parfois yooyu yëpp noo ko gisee, làmb mu ngi dox wala mu ngi?
Waaw, làmb pour l'instant nii, jamono ji si ginnaaw moom taxawoon na trop, mais pour l'instant làmb mu ngi dox quoi, ndax ñi ko waroon ginnaaw ñëpp instant ñu ngi tourné war nga kanam quoi. Làmb waaw mu ngi dox bu baax, waaw.
Mais parfois yenn seen violence yi ñu ciy gis sax ci biir làmb yi demee na, yow noo ko jàngatee?
Non, violence moom maanaam xam nga tey jii nii maanaam ba nga dalee seetaan làmb ba léegi mosoo gis mbër mu def violence.
Mais ci côté supporter.
Côté supporter la, mais xam nga rek du seen ak tayef, du seen ak dara, mais maanaam fargu ëpp mooy mel noonu quoi. Mais tout le temps ñun mbër yi ñoo leen war di maanaam waaw dalal quoi, di wax ak ñoom ak tout le temps rek, du seen ak réew, du seen ak dof, mais seen ak fargu ëpp la quoi. Mais loolu lépp pour man mu ngi fiy jógee quoi, ndax violence moom gëj naa am si làmb, mu ngi fiy jógee bu baax a baax a baax.
Te boo ñu leen expliquer un peu par rapport ak sa préparation premier combat bi, ni nga ko dundee woon réellement?
Non, ñun moom Yàlla daa dogal dañ ay nit ñoo xam ni muy combat arène, muy combat mbapat, lépp lu mu may demee dañ si demee maanaam maintenir quoi, di ko tenir, ndax du pression si ñun. Yàgg noonu sëgg si géew quoi, moo tax du pression. Mosuñu see am pression, ñun demee ba ñu ñëwee ñëw yëngal mu jeex, waaw.
Donc amul pression quoi, da nga koy jël sereinement.
Non, ñun duñu am pression, ndax li ñuy def dañ kaa mën quoi. Foo gisee koy dem si dara di si am pression rek, maanaam kooku des na quoi. Mais li ñuy def daan mu nekk si ñun dañ kaa mën, moo tax am nu seeg pression.
D'accord, donc mu nekk situation boo xam ne peut-être comme ni ko waxee léegi par rapport ak làmb ni muy évoluer.
Tey boo xoolee comme Siteu bi nga xam ne référence ci moom, est-ce que ay combat yow di ngay faral di dem aussi tamit di ko si jàppale, comme parfois ñu koy gis ak yeneen mbër yi?
Mais pour l'instant moom, xam nga tey jii nii mbër ñëpp a yam, ki nga dëkkal ak ki nga dëkkalul. Tey jii nañu wax dëgg, maanaam bu waajee combat rek ma dem fa, amaana mën naa demee neneen quoi, mën ngaa jàppe neneen. Mais combat moom amul bu ma si mos a raté. Ba ma xamee ba léegi commencé kaa bëgg, amul combat bu ma raté par rapport ak.
Ngay dem en tant que supporter quoi.
Waaw, damay dem supporter jeeg yëpp. Waaw, damay dem teewal ko ndax yëg-yëg bi quoi, damay dem teewal ko, dagg ticket seetaan combat am yëpp nag.
Mais instant ban message ngay jox jeunes yi nga xam peut-être dañ nekk ci zone bi aussi bëgg a yëngatu ci wàllu làmb te parfois peut-être du yomb seen côté aussi?
Làmb moom instant yi lenn la rek: jom, fit, doole ak entraînement. Loolu mooy làmb quoi. Jàpp naa ne maanaam képp ku bëgg tamit nu xam la, boo defee loolu force de la xam. Ndax nan waxee dëgg, duñ fekk man mi toog fii nii liggéeyu ma, def ma dara nu may jox combat. Mais ku liggéey opté ko bëgg ni moom nga bëgg a doon, non weeru ren weeru bi déwén tamit dina la jox combat quoi, nga bëre. Te yaakaar naa boo bëree rek wane sa talent, waaw.
Donc instant lan mooy projet Siteu ci boppam?
Waaw, Siteu programme mooy roi des arènes am la demee nag. Waaw, te barki Serigne Bamba am nañ gëm-gëm bi quoi.
Ambition la quoi.
Ñu waaw, ñun dañuy ragal quoi, ragaluñ fañ jëm, noonu la demee nag.
Donc tey jii même bu fekkee am na ay jeunes yu nekk biir Dén aussi tamit bëgg a yëngatu ci wàllu làmb, est-ce que Siteu pare na tey jii pour gunge leen ci wan leen yoon comme Yàlla si jiitu?
Bëri na, bëri na quoi. Tey jii maanaam am na ñoo si jiitu, am na ñoo xam tamit ñoom ñoo ma si jiitu foofu, ñoo may tette, ñi may tette di ma wan yoon wi. Kon yaa bëgg naa tamit képp ko si duggaat, maanaam fekk ma si man maa wan la yoon wi comme ni ma wane yoon wi. Ay ñoom caatu den, ay ñoom doomu den Siteu sama tooma. Waaw, ñoom ñu ngi woon fii tamit quoi di job, mais ñoom tamit dañ maa teete quoi, teg ma si yoon. Mais ñoom tamit ñi leen teete maa leen di gërëm bu baax, ku si mel ni capitaine Ousmane Mbaye, Massala Diouf, ñoom dañu daan waaw dañ daan def fii ay jaloore quoi. Mor Ngom, Ngala Ndoye, waaw ñoom. Kon fii bëre du fi hasard quoi, ñun dañoo naan ba bëre.
D'accord. Mais bëre du fi hasard. Est-ce que tey xalaatoo leen tamit foog na tamit écurie boo xam ne fii lay nekk ci Dén tamit, est-ce que waru mën a nekk lu war?
Waaw, ñu ngi si, te bu soobee Yàlla dina sotti quoi, ñu ngi si bu baax a baax. Waaw, te bu soobee Yàlla dina sotti.
Ça va si jeunes yi nga xam ne dañu bëgg yëngatu ci wàllu làmb quoi.
Day sotti sax, bu soobee Yàlla dina sotti incha allah, waaw.
Donc fii tey jii Siteu bu ñu koy nattee maanaam côté population fii biir Dén, est-ce que ñëpp xam nañ ko wala am na ñu des ba léegi?
Siteu moom ndax ñëpp xam naan ko moom mooy eretaan loolu noonu.
Biir Dén wala?
Boo demoon sa ginnaaw den, waaw, boo demoon sa ginnaaw den gan nga fi soog a ñëw, boo ko nekk ñoom Siteu laa jëm, da dafay yóbbu quoi.
Donc Dén moom ñëpp xam nañ Siteu quoi. Ok.
Loolu moom Yàlla def na ko si man quoi. Man budul bëree budul dara, man maa ngi nit ñi, waaw, loolu Yàllaa nu boole quoi. Noonu la demee nag.
Donc moom
Man maanaam du ma mbëru benn dëkk quoi, du ma mbëru tamit génn kër, man mbëru askan la quoi. Noonu la demee.
am na solo. Comme na nga évolué fii ba Bambilor ak yooyu yëpp ba Yoff aussi.
Noonu Yoof, Jam ñaajo, Bargny, waaw, ñooñu ñëpp samay mbokk dama nekk foofu Pout, ñëpp samay mbokk dama nekk foofu noonu, billaay.
Am na solo vraiment. Donc di leen encouragé aussi bu baax a baax ci voie bi ngeen nekk, c'est pas évident, mais di leen ci encouragé bu baax. Donc tey jii de ban message nga mën a jox de manière générale donc jeunesse bi ci boppam ñi nga xam tey dañuy yëngu ci wàllu sport ak sport bu mu mënti doon aussi?
Non, tout le temps tamit di leen tàllal loxo rek sama gars yi, waaw, di leen waxaat maanaam sport moom bépp bu mu mën a doon, muy làmb muy football, ba mën a rek, non violence quoi. Waaw, tempo rek, temporiser rek ba am li nga bëgg. Violence moom mayewul dara quoi. Ñoom ñëpp, waaw, man loolu laay lancé quoi, pour nu tekk ak tee rek, noonu la demee nag.
Ndax liggéey bi quoi, comme ni nga wax noonu, nga xam ne moom il faut que nit ki tamit gëm boppam, liggéey sabab bu baax quoi.
Waaw, nit moom boo gëmee Yàlla ba pare da ngay gëm sa bopp, xam ne yow la far force, dara du man te ba du yow, yow la. Ñun gëm boobu noonu am quoi.
Mais tey Siteu ñoo ñooy staff am, ñoo nekk ci staff bi carrément?
Waaw, staff bu Siteu su mel ni Baye Boghal mu ngi si, Baye Laat, Alsane Mbengue, waaw, ñoo nekk sama biir staff quoi. Waaw, ñoo may jàppale bu baax a baax a baax si wàllu staff.
Mais est-ce que aussi tamit autorité nekk ci biir dëkk yi tamit ñu ngi lay accompagner si say yëngatu aussi?
Waaw, bu baax, bu baax a baax a baax.
Ku mel ni kan par exemple?
Ku si mel ni Ndongo Saar yi, sunu grand Mañoon Omar Gueye Junior, waaw, moom it dañuy jàppale bu baax a baax a baax. Ndongo Saar yi, Pambay moom it dañuy jàppale bu baax. Moo nekk nit koo xam ne moo nekk ngéwal quoi, moo sunu pouvoir, moo ñuy may doole. Kenn musa am bis mu seetaan la, te bu ñëwee rek nga xam ne ñëw doole lay ñëwee quoi. Moom Pambay quoi, sunu grand Papa Ndiaye moom mention spéciale, moom dama koy bàyyi ak Yàlla rek, mooy loolu noonu. Di sant sama papa bu baax tooy Maga Sarr, sama yaay quoi, ay Fañang, Nogay Mbay, Yaawa Seck, Ami Diouf, Awa Yombe, Anta Ndiaye, sunu waa gaale quoi. Maa ngi sant bu baax a baax a baax, leen ziar. Ay Ndey Ndiaye sama jigéen, maa ngi sant bu baax, moom it ku ñàkk ki ñaan billaay.
Lu mu bëgg soo ma ko ne si taxaw moom Ndeye Ndiaye quoi, maa ngay sant bu baax a baax.
Donc tey jii bu dee à part comme ni am yeneen personne bëgg nga leen remercier aussi tamit par rapport ak ni ñuy jàppale aussi.
Waaw, man su ma amee combat ak su ma amul combat, xale yu ndaw yi sax man damay jàppale quoi, damay fekk ma toog nii nu yëkkat dara boo na ma quoi. Sant xooy Jaxate bu baax a baax a baax a baax. Barki dee moo Ndiaye xaalis bëri la ma jox ni ma demal abonné salle. Ñu yëgee ne sama combat taxaw na, xaalis la ma jox ni ma demal abonné salle. Moto bi ma war a yóbbu salle ni damay génn moto pour dem salle, jox na ma xaalis quoi, ni ma téye loolu en attendant, te moom moo koy jënd sooba Yàlla fii ak ay fan néew day gis ma yor moto nii xooy quoi. Moom daa nekk si dëgg, moom di jàppale jeune talent yi bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko remercier moom tamit. Mention spéciale moom, maanaam jàppale ko kii bàyyi ki ñëpp la ko boole jàppale ndoo. Di sant ñëpp, di gërëmaan ñëpp. Man moom den jàpp naa ne amuma fi mu noonu, ñëpp ma bëgg. Den jàpp naa ne amuma fi mu noonu quoi, ñëpp ma bëgg. Di sant Njàllu sama benn jigéen bu nekk sa kaw fële, moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, borom baax la quoi.
En tout cas di la souhaiter bonne chance ci combat bi le 27 juin, n'est-ce pas? Donc di la si ñaanal ndam aussi. Donc aussi di encourager jeunes yi nekk Dén yëpp aussi di yëngu ci wàllu sport aussi tamit, voilà, ñi mun ci gis seen bopp bu baax a baax. Donc peut-être mot de la fin avant que ñuy tàggatoo. Bu amee loo ci yokk peut-être.
Waaw, noonu la demee nag. Di nuyu sama mbokki français yi si français quoi, c'est venir tout pour ici quoi, les Déni Biram Ndaw, nous tous quoi. Noonu la demee nag. Di leen ziyaarewaat bu baax a baax a baax, di leen joxaat seen wàccuwaay. Awa di leen wax gën a gën tamit, gën a jàpp, non violence, non décourage. Ñun boobu soobee suñu borom, suñu ambition mooy nekk roi des arènes, te force bu soobee Yàlla, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam dañ koy doon quoi. Ndax bu dee fit bi mu ngi fi, bu dee jom ci mu ngi fi, bu dee bëre bi tamit mu ngi fi quoi. Di leen ziyaarewaat bu baax a baax a baax, waaw.
Donc suñu mbokku internet yi, li leen indiloon tey donc Dén ak suñuy xarit, donc Siteu bu Dén, di leen jox dig daje donc incha Allah ci beneen émission beneen sportif, incha Allah rabbi. Jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi tudd Pape Ndiaye. Bon, pour ma wax ci Siteu dina yomb nag, parce que saabu nag, saabu tamit du fóot boppam. Mën nañ ni bu damay daan dégg sama benn kilifa mu naan sa xarit dëgg mënu la seede, waaye tamit sa noon tamit mënu laa seede, parce que soo waxee ci moom lu baax ñu ne ah, li mu di xaritam moo tax, waaye bu dee sa noon bu waxee ci yow tamit lu bon tamit ñu ne lim di ab noonam moo tax. Bon, kii maag moom ñoo bokk, parce que sama rakk la, sunu ñaari papa ñoo bokk benn baay. Sam papa mooy taaw, moom mii sam papa lañ ko tuddee. Bon, bi mu juddoo tamit ñu jël ko teg ko samay loxo depuis mu nekk xale ba léegi, man maa ko yor. Papa ma ngi fii, yaayam a ngi fii, mais xooluñu ci moom dara tamit aussi. Ba bi ngeen ñëwee gis nga li mu la wax, këlal mu la wax mooy pap, mooy yaayam, moo ko yor depuis mu nekk xale ba léegi. Bon, maa ko yor ba mu nekkee xale ba léegi. Métier oto bi nekk ci moom, man maa ko def si moom. Bon, mu wëlbatiku tamit bëgg làmb ji, fekk tamit may dund làmb ji tamit, jiite si ay xale yu bari fii, wax dëgg Yàlla. Kon bi mu wëlbatikoo bëgg làmb ji, loolu kontante laa ci am bu baax a baax a baax, parce que daf maa fekk may dund làmb, yor ci ay magam yu bëree bëri ñu ànd ci, ku ci mel ni Ousmane Mbaye, Mor Ngom, ay Ngaala, ay Kebe mi fi jóge léegi ak deuxième cité bi yëpp. Ñooñu ñëpp wax dëgg Yàlla dañoo toppoon sama gannaaw, fu ñuy dem man maa leen yóbbu. Bon, liñ leen di ñaanal nag moom, Yàlla def leen ay champion, parce que loolu lañ leen di ñaanal saa su nekk, parce que bëgg nañ ko te tamit gëm nañ ko tamit aussi. Bëgg nañ ko, gëm nañ ko, te nit ki li mu bëgg moom lu nekk rek da nga ko ciy jàppale, parce que doomu aadama lu mu bëgg lu nekk xaj na soo ko si jàppalee rek di nga si gis njariñ si kanam.